Wa saahiri wa baatini sim sarmada mina talabusi bima lam yuhmada. Amin, amin, amina ya rabbi bi hurmatil jidal wa hurmatil qur'ani wakfinil jidal. Kon tey sunu bindab tey bi mu ngi war a dalee foofu. Démb ñu ngi daanoon ci wa saahiri wa baatini sim sarmada mina talabusi bima lam yuhmada. Gannaaw bi mu béy ko ci suratul Waqia ak suratul Hadidi, te ñu waxoon leen démb ne Waqia mi ngi wàccoon Makkatul Mukarrama, Hadidi mi ngi wàcc Madinatul Munawwara. Mu doon ñaan sunu borom tabaaraka wa taala na ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yëkkati sama liggéey bi, waaye yëkkati ku nangu. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa man nga ne lim rawee mboolem bi di fi mooy Yàlla léppam la nangu, amul lum nangu. Liggéeyam lépp, ñaanam yépp, lépp la Yàlla nangu. Foofu nga xam ne li gën a jafe mooy ak nangu. Tey nit ñëpp mën nanoo jaamu Yàlla, waaye xamuñ ndax nangul nañ leen wala nanguluñ leen. Sëriñ Tuubaa nag fi mu rawee ñëpp mooy nangulug Yàlla moom la am, dafa am ijaaba, ndax dafa xam fu ñuy jaar Yàlla ak fu mu koy jaar, te fu mu fëgg Yàlla rek, porte bu mu ko fëgg rek, porte boobu ubbeeku. Ndax li rabbi wa baabullahi lam yakun murtaja, loolu la wax ci xasidu midaadi, ne buntu Yàlla benn bu ci tëju amut. Moo tax fi muy jaar Yàlla la xam. Man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawasala bil maahi lahu xubilan. Ku nekkal Yàlla, sunu borom nekkal la. Ku tawasul ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu borom nangul la. Moo tax ma ne na nga ko yëkkati yëkkati nangu, waaye nag maa ngi lay ñaan nga far lépp loo xam ne gongee ko na, mooy bàyyeekoo na ci man rek, loo xam ne duhut lu Yàlla gërëm, lépp na nga ko effacé. Yow mi nga xam ne yaay moom dogal yi, yow yaay kii dogal lépp. Mu ne maa ngi lay ñaan nga aar, nga ñoŋal sama saahir ak sama baatin lépp, sama biir ak sama biti. Comme na nga ko waxoon rek, lii jammi lana saahiri wa baatini bi taahiri yaa maahiyan kabairi bi jaahi wala mi ca jasbal xulóob. Ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dollee rafetal sama saahir ak sama biir, yow mi nga xam ne yaay ki far sama bàkkaar yu mag yi ci daraja yonent bi alayhi salatu salaam, waaye yow yaay ki far sama bàkkaar yu ndaw yi itam ci barke bi yonent bi alayhi salatu salaam. Mu ne ñoŋal na nga ñoŋal sama saahir ak sama baatin yépp ci luy sax ba faw, ci muy jaxasoog ci lépp loo xam ne santoo ko rek. Maanaam daal sama saahir ak sama baatin bu ci lenn jaxasoo loo xam ne santoo ko. Moo tax mu ne mina talab su muy jaxasoog bi ma lam yuxmada, lépp loo santu rek na nga ko aar walis muy jaxasoog lépp loo xam ne santoo ko, yow borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag bi mu ko ñaanee, mu gis ne ñaan gu am solo la, mu ñaan ko boromam, te ñaan du ko féetee kaw. Moo tax mu ne ko amiin, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga nangul ko ñaan. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ne saa bu ngeen di ñaan, bu ngeen ñaanee li ngeen gën a bëgg ba noppi, bu ngeen di daaneel rek na ngeen wax amin, ndax seen amin ji de bu dëppoog aminu malaaka yi, son borom tabaaraka wa taala da leen di nangul, du leen ñàkk nangul seen ñaan. Moo tax ca gannaaw ci xasida Taysiroul Asir, ci gannaaw jàngoon nañ mu ne wasala bi taslim yaa muhayminu xaalal la si bax da du'a yu hayminu. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, jullil tey sëlmal ci yonent bi, yow mi nga xam ne yaay ki jàkkaarloo lépp ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mi nga xam ne saa yu mosaana ñaan bu ñëpp rek danaan amin, nga xam ne danaan amin rek. Kon nam ko waxoon ci wakkaana xam lies tajib wala la si yu ay minu, nang ma nangul sama ñaan ak képp koo xam ne wax na amin rek, maa ngi lay ñaan nga nangul sama ñaan. Kon nag ñu nit nanu wax amin, amin. Mu ne yow Yàlla, Yàlla nga ma nangul ñaan gi ma ñaan la, te fekk na sax boromam nangul na ko, def na ko, ndax nee na moom bala mooy bind rek, nangu gi mooy njëkk ñaan gi muy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala. Amina ya rabbi bi hurmatil jidaal wa hurmatil qur'ani wakfinil jidaal. Mu indiwaat beneen bayit boo xam ne bayit bu yéeme la, bayit bu rafet la ni ko sëñ bi bindee. Mu ne yaar bi yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi hurmatil jidaal, ci barkeeb xoromay jidaal. Jidaal nag aw saar la ci saar alxuraan, waaye def naan li ngeen gën a miin yéen mooy mujaadilati. Mujaadila moom ngeen gën a miin. Bu dee jidaal, waa warsa ñoo koy wax jidaal, surtout mujaadila. Bu dee mujaadilati nag moom waa xafsa bi ñoom ñoo koy wax. Waaw, waaye sëñ bi fii jidaal, ndax moom warsa bi la daan jàngee. Li ëpp lu mu daan jàngee moom jëmi sëriñ mooy warsa bi. Moo tax ma ne yow suñu borom, yaa rabbi, yow suñu borom, maa ngi lay ñaan bi hurumatil jidaal, ci xormaay suratu jidaal, te mooy suratu mujaadila. Bu ngeen ko xamut, mooy suratu al mujaadila. Suratu al mujaadila saar la woo xam ne ci saari Madinatu Munawwara yi ci la bokk. Saari Madinatu Munawwara yi foofu la wàcc. Bu dee ci riwaayatu warsa 21 laay la, bu dee ci riwaayatu Hafsa bi 22 laay la. Saar la woo xam ne na muy wàcc Madina. Li tax mu tudd Mujaadila mooy mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Qad samiha allahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila llahi wallahu yasmahu tahawarakuma inna allaha samiun basir.
Allasina yasaaruuna minkum min nisaihim ma huna ummahatuhum wa inna ummahatuhum ila lay wala abnahum wa innahum la yaquluuna munkaran min alxawli wa suuran wa inna laha la afun qafuur wallasina yasaharuuna min nisaihim suma yacuuduuna lima xaaloo fa tahriru raqabatin min qabli an yatamasa saalikum tuasuna bihi walaahu bima taamaluuna xabir ba ila axiri sadaqallahu al-azim. Li tax saaru tudd Mujaadala muy saaru dagg sante mooy dafa am benn jigéen goo xam ne mu ngi tudd Xawlatu bintu Saxlaba. Boroom këram nag moo doon Awsu Ibnu Samit, moo doon boroom këram. Léegi dafa am lu mu séqutoon mook boroom këram, muy lu ñuy wax sixaar. Comme nga wax sa jabar na ko, nga xam ne du teggin ci wax, nga ne sama gannaaw soxna si de comme sama gannaaw nangam, maanaam askanale ko sa yaay. Loolu sixaar la, lu bona bona bon la. Boo ko waxee sa soxna rek, maanaam sa soxna bu la daganoon day xaram, comme ni nga xamee ne nga sëyeeg sa yaay nu mu araamee noonu lay soxna si di la araamee. Léegi nag bi ko kooku waxee nag, borom këram waxee ko ba noppi ne araamal ko ci boppam moom jëmmi ndaw si. Ndaw si nag ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam di wax loolu nag, bëgg Yàlla wàcce, di jàmbat loolu ci yonent bi, bëgg Yàlla wàccee laaya leeral seen mbir ak nan la war a def, ndax dafa war a ànd ak moom wala fokk dafa am nu ñu war a defaat moom ba aw su man koo takkaat. Bi mu ñëwee nag di ko déy, soxna Aysa nee na fekkee naa ko radiyallaahu anha, nee na ñoom ñaar ñi ngi déyante, ñoom ñaar maa ngi toog seen pegg te dégguma li ñuy déyante, te Yàlla ndekk dégg na ko moom boo wàcc ba noppi wàcce laaya di wax ci seen mbir. Mooy xat samiha laaw, Yàlla di dafa ba wàcce laaya bi, soxna Aysa nee na man dama yéemu sax ni ma leen jegee, ñoom ñaar ñi ngi déyante te man dégguma la ñuy wax, Yàlla moom wàcc na laaya. Kon Yàlla mooy as-samiul alim, mooy ki dégg lépp xam lépp. Soxna si dafa ñëw di ko déy loolu, di ko wax ci mbiri jëkkëram. Lam ko wax te mooy sixaar, mooy nga wax sa jabar na ko sama gannaaw jabar gii de mu ngi mel ni nangam, ba noppi di ko askanale sa yaay, nga xam ne wax la jox ne du teggin. Koo ko wax rek Alxuraan wàcce na att bi, te dañu ko leeral. Mooy bi mu ko kebete yonent bi nag jàmbat ko ba noppi, Yàlla wàcce aaya leeral ko nag ne xat sàmme xalaahu, yow yonent Yàlla Muhammad, Yàlla de dégg na xawla lati wax jigéen ji nga xam ne ndaw si nga xam ne tujaadilu ko mu ngi dàgg sant ak yow fi sawjaa ci mbiram jëkkëram, wa tastaki ilallahi walaahu yasmau taawurakuma, Yàlla ka dégg na ba ngeen di jotlante seen kaddu yi yéen ñaar, mu ñëw di lu ko jàmbat ngeen di jotlante seen kaddu yi, Yàlla dégg na ko ba noppi wàcce laaya. Inna Allaha samiun basir, Yàlla ku dégg lépp la, ku xam lépp la. Daal di ñëw nag di leeral mbiri ndaw si ak mbiri jëkkëram. Mu ne allazina yasaaroon minkum min nisaa'ihim, ñi nga xam ne dañuy sihaar seen soxna yi, ñi nga xam ne dañuy sihaar ci seen soxna yi, allazina yasaaroon minkum min nisaa'ihim maa hunna ummahaatuhum, ñooñu duñ seen yaay, maa hunna déet ñooñu ummahaatuhum ñuy seen yaay, maanaam seen soxna yi ngeen di sihaar noonu duñ seen yaay. Inna ummahaatuhum, maanaam seen yaay du ñenn, inna ummahaatuhum ilaa lay walaat noonu, lu mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jural seen bopp, ñoo ñooy seen yaay. Inna ummahaatuhum ilaa lay walat noonu, waaye wa innahum la yaquluun munkaran, wax jooju nag wax ju bon la, ju ñu sib la, ju bakkan sib la. Mooy nga wax sa soxna ko sama gannaaw soxna si mu ngi mel ni sama gannaaw yaay, loolu wax ju bon, wax ju ñu sib la, wax ju bon bon la. Munkaran minal xawli la Alxuraan wax, wax ju ñu bon la, wa suran ak neen. Waaye wa inna laa la'afuwwun ghafuurun, kon Yàlla jégal na leen. Waaye wala si nii saaroon mi nisaa ñi nga xam ne dañuy siyaar seen jabar yi, su ma yoxoo doona ba noppi nag, gannaaw biñ waxee loolu ba noppi araamal seen jabar ci seen bopp, ñooñu balaa ñuy mën a jotaat seen jabar mën koo takkaat, te bëgg nañu takkaat seen soxna yi, ñooñu benn rek mooy mën a am. Su ma yoxoo doona li maa xaaloo ngir nag ñi bëgg a takkaat seen soxna yi ngir la ñu wax, ñooñu fa tahriiru raqabatin, bala ñoo mën a jotaat seen soxna yi nañu goral jaam min qabli an yatamassa, njëkk ñu joteeg seen soxna yi. Saalikum tu'aasuuna bi wala bimaa ta'maluuna xabiir, Yàlla kat mu ngi leen di waar ci loolee, na ngeen ko tëddiku. Waaye Yàlla ku xam lépp la, ku dëkk ci lépp la. Bu fekkee goral jaam amul, am mënooy goral jaam, mu ne faman lam yajid fa siyaamu, ku amul lool na woor 2 weer, waaye mutataabi'ayni yu toftaloo, bala mooy mën a jot ak soxnaam si. Koo xam ne sihaar na, bala moo mën a jot ak soxnaam fokk mu woor 2 weer yoo xam ne dañuy toftaloo. Fa man lam yastati, bu mënul lool woor 2 weer, fa ithaamu, kon war na ko mu leele sittiina miskiinan, 60 miskin. 60 miskin ngay lele. Kon ñett la, att bi ñett la. Mooy benn nga goral jaam sa jamono yi jaam amee, boo am boo mëntu goral jaam, Woor 2 weer. Boo mënut woor 2 weer, leel 60 miskin. Lii ku siyaara sa soxna moom ngay def dog cee mën a jotaat. Lii ku siyaara sa soxna moom ngay def dog cee mën a jotaat. Yàlla moo mën a atte, Yàlla moo mën a atte. Fu mu ne fa siyaamu sahran mutaabi'ayni ci Yàlla kenn du sul borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne amini yaa rabbi bi hurmatil jidaal wa hurmatil qur'ani wakfini jidaal. Mu ne yow sunu borom, amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbi, yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi hurmatil jidaal, ci barkeb suuratu jidaal, mooy suratu Mujaadila, wa hurmatil qur'ani, ak ci barkeb xormaay alquran, wakfini, maa ngi lay ñaan nga fegal ma jidaal, daggi sante, muy mbóorante, daggi sante daal, maa ngi lay ñaan nga fegal ma ko ci barkeb xormaay alquran ak barkeb suuratu jidaal. Kon suuratu jidaal moom it xisa bi li ci aaju bëri na lool, waaye buñ ko junjee rek, bu ko defee ki nga xam ne xam na ko, waa ki nga xamul it dana xam liñ bëgg a wax rek, incha Allah. Wali yahab min allasi ahsayta maxtartali yaa radiyan ardayta. Mu ne yow sunu borom, wali yahab, maa ngi lay ñaan nga may ma, waxab, maa ngi lay ñaan nga may ma, nga may liya ñeel ma, minal la si la nga xam ne, laa la nga xam ne, laa la bu fekkee firéeb mag la nag, laa la nga xam ne ahsayta peek nga ko, li nga xam ne peek nga ko, maanaam mu doon loo xam ne li nga peek, nga xam ne Yàlla lépp la peek, bindeef lépp la peek, ñépp la xam, ba mu bindagut dara ba kii mujj juddu, lépp Yàlla xam na ko, peek na ko lépp. Kenn ku nekk dan la dekkal ba sa rëdd baaraam doon tax da ngaa xarafoon ci misaal, booy dekki lañ daggoon ba nga xarafee da nga ko dekkiwaale. Lu gën a yéeme boobu loolu yonent bi alayhi salaatu wax, Yàlla lépp la peek. Mu ne wali yàpp, maa ngi lay ñaan nga may ma mi ne la si laa la nga xam ne ah sayta peek nga ko. Waaye nag toujours damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa dafa xam tegg du ñaan déggal. Mu ne maxtarta li nga xam ne tànnal nga ma ko, lii ñeel ma, li nga peeg lépp, waxuma la loo ma tànnalul de, ndax Yàlla xayak jàmm lépp Yàlla moo ko peeg, xam na ay fu mu nekk, xam na jàmm fu mu nekk, lépp moo ko peeg. Waaye lam ca tànnal Sëñ Tuubaa, xam ngeen ne loolu jàmm lay nekk, du nekk aw xay. Moo tax mu ne waxut ne li ma ca tànn, déedéet, mu ne ko yow Yàlla, li nga ma ci tànnal, li nga peeg lépp, maa ngi lay ñaan, li ma lay ñaan lenn rek la, benn képp la, mooy li nga ma ci tànnal. Li nga ma ci tànnalul moom, kooku ñaanuma la ko, te loolu dana ko indi ci kanam. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga may ma li nga xam ne peeg nga ko, waaye nag maxtartali li nga ma ci tànnal. Yaaraat yéen, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji gërëm ji, te ardayta gërëm loo nga ma, mooy yow Yàlla gërëm nga ma, gërëm nga ma, gërëm nga ma, gërëm nga ma. Cey Sëñ Tuubaa neen Yàlla gërëm na ko de. Ne ko yow Yàlla, yow yaay aji gërëm ji nga xam ne gërëm loo nga ma, mooy gërëm nga ma. Maa ngi la ñaan kon nga may ma li nga xam ne peeg nga ko, waaye nag li nga ma tànnal, xayu waxuma ko de, li nga ma ci tànnal rek te muy jàmm képp, yow mi nga xam ne gërëm nga ma, yow aji gërëm ji nga xam ne gërëm loo nga ma. Moo tax gis nga fii dafa ñaanoon suñu borom may ko li nga ko tànnal. Fii nag mu ñëw nag ñaan borom mu fegal ko. Moo tax mu ne wal tax fii di yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga fegal ma maa xay lépp loo xam ne lay sa yuux si kenn peegut ko si waa ku dul yow. Maanaam daal xay kenn peegut ko ku dul yow. Yàlla moo xam xay yi fu ñuy ñëwee ak fa ñuy bee ko ak moo koy dogal yépp. Moo tax mu ñaan ko no ko maa ngi lay ñaan nga fegal ma xayu lépp loo xam ne maanaam kenn peegut ko ku dul yow. Maa xayu lépp loo xam ne lay sa yuux si kenn peegut ko si waa ko ku dul yow. Min dara ci ay lor, fegal ma daal xayu lépp loo xam ne kenn peegut ko ku dul yow, waaye nag lépp min dara ci ay lor na ma ko fegal. Waaye wàccal, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga def xawaaye sama bëgg-bëgg fii xawaak mu dugg ci sa biir bëgg-bëgg. Maanaam li Sëñ Tuubaa bëgg la Yàlla bëgg, lu Yàlla bëgg la Sëñ Tuubaa bëgg. Loolu moom yàgg na ko bind. Sixtu la si saa al ilah wal ilah yasa uma sixtu bila durun wala. Sëñ Tuubaa neen li ma neex rek moo neex Yàlla, li neex Yàlla moo ma neex. Yàlla soob sax mu def ma ne ma yow Sëñ Tuubaa yaay borom tiraange yi, saa al ilah ana nii mukramun. Yàlla la soob mu ne yow Sëñ Tuubaa yow yaay borom tiraange yi, yow yaay ku ñu teral. Akramte ni ikrama man maasa faam wa kullu ma aratuhu min kan faal. Kon Sëñ Tuubaa moom mooy kenn xamul. Moo tax ma ne wàccaan yow Yàlla, maa ngi ne ñaan nga def xawaaya sama bëgg-bëgg fii xawaak mu nekk ci sa biir bëgg-bëgg. Nga xam ne li Yàlla Sëñ Tuubaa loo ko gis rek mooy li Yàlla bëgg, li Yàlla bëgg képp. Mu ne ko amiin. Gis nga ñaan gi moo tax ñaan bu mu ñaan bu ñaan yu am solo lay noj lay nekk, moo tax mu cee teg amiin. Gis nga fee bi mu ñaanee ba noppi daf ne amiin yaa rabbi bi hurmatil ji daal. Fii itam bi mu ñaanee li ba noppi muy ñaari ñaan yi, suñ borom fegal ko, waaye suñ borom may ko lam ko war a may, Ba noppi fegal ko lam ko war a fegal. Mu ne ko amiin, yow Yàlla miy nangu ñaan, Yàlla nga ma nangul ñaan gi. Yàlla nangu na ko sax. Yaa mubdi u, yow Yàlla mi nga xam ne yow yaay ki sos lépp. Nga xam ne tey bi dara xewagut, Yàlla mooy ki sos lépp, mooy mubdi u, mooy koo xam ne xoolu ko fenn te moo sàkk lépp. Ba ci nit ñi nga xam ne tey seen biit xurumu ndey, Yàlla moo leen cee mellal, sos leen ca na ko soobee. Innahu huwa yubdi u, waaye nag wa yu'iidu, mooy ki sos lépp ñëpp, waaye mooy kiy delloo ñëpp. Nam leen sosee woon, delloo ko sax Yàlla nee na mooy gën a yomb sos ga. Moo tax mu ne yaa mubdi, yow Yàlla miy aji sos lépp, yaa mu'iidu, waaye bi nga sosee lépp, yow yaay aji delloo nit ñëpp nag ñu jëmaat ci yow nag, te mooy yomal xiyaam. Yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne bii ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam, minhu ci la ñu bàyyee ci yow, ci la ñu bàyyeekoo ci yow. Ndax yonent bi moo tax Yàlla sàkk lépp, yonent bi tax Yàlla bind lépp. Moo tax mu ne yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne bii ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam, minhu ci la ñu bàyyeekoo ci yow, maanaam ci nga ñu sàkkee, ci nga ñu sosee, ci daraja yonent bi la. Waaye itam ci daraja yonent bi ba tey noxoodu ci la ñuy delloo loxoo jëm ci yow. Loolu mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yow Yàlla de, ci yow la ñu beekoo, ci yow la ñuy delloo. Moo tax mu ne ko yaa man bihi minhu, ci daraja yonent bi, yow Yàlla, ci la ñu bàyyi ko ci yow, ci nga ñu sàkkee. Waaye itam loxoo noxoodu ci daraja yonent bi ci la ñuy delloowaat. Noxoodu ci la ñuy delloo loxoo jëm ci yow ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko yaa man lahu kitaabati tawajjahat wa xidmati ladayka qablu nuwihat. Nga xam ne xasida gi léegi nag ñu ngi ci càppandal gi, ñu ngi ci neex-neex yi, waaye nag ñi ngi ci ñaan yu yii yi Sëñ Tuubaa di ñaan Borom tabaaraka taala. Nga xam ne nu muy gën di yeggee ci saari suuf rek, saari suuf rek di gën a yéeme, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Moo tax ma ne yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne loxoo ñeexal na la kitaabati, sama mbind mii, tawajaat ak jëmale, maanaam ci yow rek laa ko jëmale, jëmale ma ko ci kenn. Léegi nag mu ngi ñëw nag di waxante ak Yàlla, waaye mu ngi ñëw nag di diyante ak borom, di ko ñaan ñaan yoo xam ne ñaan a daf suñu borom jañal ko li mu ko war a jañal, waaye di ko ñaan tabarkalla ak jalbu, suñu borom di ko ñoddil li mu ko war a ñoddil. Moo tax ma ne yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne sama mbind mii ci yow rek laa koy jëmale. Yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne loxoo jëm na ci yow kitaabati, sama mbind mii, tawajaat ak jëmale, maanaam ci yow rek laa koy jëmale. Wa xidmati, sama liggéey bii, la day ka fa yow, fa yow, nee na xablu ci lu jiitu nuwi xat nangu nga ko, nangu nga yëpp. Yaa man jëmee xidmati taqbala, nee na sama mboolem liggéey bi Yàlla nangu na ko. Nga xam ne mi ngi junj rek bi mu demagul ci géej ga lam bindoon, waaye nag bi mu nekk ci géej gi lim bind ak xaama sayid naa lim bind yëpp, liggéey bi yëpp, te lépp mu jëm ci yonent bi, di tagg Yàlla ak di bàkk Yàlla ak di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tagg yoo xam ne tumuraanke lay nekk. Mu ne lépp Yàlla nangu ko. Wa xidmati, sama liggéey bii, la day ka fa yow, waxut fii de, xam lu ci la jiitu, la ma bindoon ci la jiitu yëpp, sama liggéey bii, nee na nuwi xat nangoos nga ko, lépp nangu ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, bindal Sëñ Tuubaa amul lu Yàlla nangu. Moo tax xasida yi boo jekku rek jàngal, xasida yëpp a yem, boo ci jàng rek te fas ci la nga bëgg, lépp mën nga ko am. Ndax isaa katabtu aw xaraxtu harfa xustu mu nan too doon saakal harfa. Saa yu ma bindee wala ma jàng, suñu borom dara daf ma daan def su ma bindee mu fay ma baat bi. Waaye léegi da ñun ñaar dañoo waxante, maanaam bu ma tekkee sama xalima gi rek, bu ma ne ko teg teg sama xalima gi rek, xaraf bu ne bala may jàll Yàlla fay ma ko. Isaa katabtu aw xaraxtu harfa. Naka noonu ku koy jàng wala nga koy bind itam noonu la, par xaraf la lay Yàlla di fay. Yàlla du la fay par kii de, par baat nii de, déedéet, par xaraf la lay fay. Ñu koy jàng moo tax xasida yi ñu bëri ñu ngi koy kii, maanaam des nañ koy jox xàq bi dëgg-dëgg, ndax xamuñ lu ci nekk dëgg-dëgg. Sëñ Tuubaa daan wax ne baraana ko toog këram di faj ay aajom, di am lu ne, lu ne da fa fekk te xamul la ko may, nekk sama xasida yi la. Wala mu romb benn bis ñuy wax, ñu may waxtaanee rek, mu jàdd rek di déglu waxtaanu ba waxtaanu jeex mu dem, su xasida yi toppoo di ko teral nag te du xam lu ko waral. Kon xasida yi nañ ko gën a fonk, nañ ko gën a wagar bu baax, gën ko jàpp ngir jëmi sëñ bi. Moo tax mu ne yaa man lahu kitaabati tawajaat wa xidmati la dayka xablu nuyaat. Kon lépp la Yàlla nangu. Li rek tegtal ne xasida Sëñ Tuubaa amul Yàlla nangu.